Loolu de moom xaw ma ko woon. Waaye léegi nga gis ko daw la fekk la fi nga toog daanu sa kaw. Nga ne ko lan la mun a tàmbooja lii neex na. Tàmbooj sama jëkkër ji ni mu kontaanee ci man démb. Kon góor ñi ñi may mere man di ma xas di leen di bégal ci man lay jógee.
Am na ku ko wax keroog ci commentaire bi, ñi dàq critiquer ñoom ñooy jël Mbodj ci suuf di woote.
Barke Seex Ahmadou Bamba mi ma yaakaar. Am na góor ñu seeni jabar modifié wu modification bu gaaw sax.
Ma xam.
Jaaxal na leen torop. Sama jabar ji lan moo ko sensé? Ak cause de Mbodia Mbaye. Bravo ca kaw. Kuy wax ren ba déwén dégg ko la ni hé da ngay dem toog. Góor ñi ma bañ man nag la ñu bañ a seetaan. Seen jabar ak leen téye fu neex maa fa jaar.
Ah, yaa ngi dafa sëyi de ñu ci bari. Ñaw nga làmmañ torop. Bari nga wax torop. Bari nga histoire torop. Waaye làmmañ baa ngi defar sëy yi.
Ñaaw làmmañ googu yépp nag tim njàngale la. Man li may xam-xam naa ko ba pare. Jomaa su ma nee bëri lu ma bëgg a def fii dama koy def. Lu jëm ci góor ak jigéen lu ma sentir.
Dëgg la.
Man dama daan fekk sama jëkkër mu toog ak yaayam ma ne kirtim loxoom téye ni ko nañ tëddi.
Ah.
Man sama wow bët gi dafa yàgg ci man de. Sama féroce gi. 16 ans.
Mu toog sa goro ak sa yaay jëkk a toog.
Néegi yaayam mu toog. Yaayam naa ma doo xaar mu kii man ko nan tëddi. Yaayam naa ko defal ndànk rek dina la rey de. Lii kay kenn musul gis nii ba xaw ma xale bi fu mu ñu toppee. Te boobu xale laa.
Ndeysaan.
16 ans 17 ans laa am. Si. Man li may dëbb sama ceeb laa ko rokkos ba mu mel ni sul ak bëjëk.
Wow.
Damay xaleb géwël. Bu ndaw daan fréquenté ay mag. Ba pare nag am loo xam maa ko xamal sama bopp te taxul ma yàqu.
Am loo xam ne?
Maa ko xamal sama bopp taxul ma yàqu.
Loolu mooy?
Maa ko daan jàngal sama bopp di xool koti te boobu sa yuma man. Di fréquenté jël sama xeeri wure toog di wure dégg mag ñi di waxtaan. La doon wax xale yi tey jëfeetuñ ko dama ko paquet teg fee jël sama engagé bopp. Ba nit ñay jàngi.
Maanaam say enquête bopp yaa ko mëne ba xam yu bari.
École. Merci beaucoup. Jeeg musuma bi may sëy bi may jànk musuma fréquenté ko amul jëkkër. Musuma fréquenté ko amul jëkkër. Jeeg ju ndaw ji rek laa doon fréquenté. Fa ma fekk maa ngi seen biir.
Day tax nga xam.
Te boobu xawma tus. Ñu naa ma di nga yàqoog di nga jeex.
Dina dem ba boo waxee dinañ ne kii ku yàqu la fekk na Waajoo yàqu.
Barke Rasulaay xoolal. Daan takki xoolal daan takki fer. 16 ans daan takki fer di bajantu. Mel ni jeeg boobu man Mbodja.
Mbooja te boobu fekk na ñamoo dara.
Waaw. Xoolal ñëpp damaa xam fu góor ne. Damaa xam luy góor. Mais dama ko daan dugg ci néeg jeeg ji di ko gis. Su ma ñëwee ra fekk la sa néeg yow yab la daanu sa kaw la lonk sa ñaari fer tàkk. Di cirib cirib bi muy yëngatu. Boo jëmbaa yow kaay mën na ñëwuma. Barki Rasulaay ba ci torsion yi jeeg ji daan fompo damay dugg. Nga di ko laax-laax xam ne lii lan la? Nga ne ma yow lii du yëfi xale yow. Man la ma xool lan loo ci fomp.
Mu di sikk nga.
Mbodja rek la génn sama néeg mën la génn ma waxal. Kan ma bu guddee ci ngay def lii ak lii ma ne
Daw.
Te boobu sayuma. Te boobu barke Seydina Muhammad ku ma xool da nga naan kii boo demee jeex na te voilà saala waaye kasana ko
Du leer, du leer. Yàgg nañ ci tuumal nit nag.
Voilà.
Lay.
Cooma.
Te genre yooyu kuy am jom.
Doola.
Kuy am fulla kuy sis sa bopp ba ñëw ci ñoom ñeeku.
Doola sama yaram.
Non, daw na sa yaram. Jom
Dafa nekk ci man. Dafa nekk ci man. Ma gëm ko lool nag màgg nag muy gën a ñëw ci man. E waxum góor ak jigéen ñëpp di ko wax ñu taamu ci Mbodia Mbaye luy problème bi.
Dara nag. Problème amu fi de, ku ko def problème yaa ko gis.
Dama nga toog alay neex nga seetaan neexul sama fou de ça. Kenn du ma changé. Lii laay wax ba kor mi génn àdduna.
Macha Allah.
Góor ñi taal leen làmp yi bëggal seen jabar te bàyyi micro yi ñu way ci. Dañuy way.
Loolu de message bu am solo la ndax lu concerné néegu sëy rek nga fi wax. Waxoo fi say waxi bopp. Wax dëgg neex Yàlla. Ndax ku fi ñëw maanaam du li nga dund sa kër a tax nga tax déedéet. Mais askan wi liñ ñu laaj liñ soxla soxalu askan wi moo ñu fi bàyyi. Ba tax na li nga jot a leeral am na solo bu baax a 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 baax. Waaye nag tey mu doon une jour très spécial. Waaw, muy anniversaire ki nga xam ne wax dëgg neex Yàlla mooy Maam Libaas Laay di doomu Libaas bi nga xamante ne mu ngi doon laayeen bu mag, ku ko xamul dégg nga ko.
Ah bon?
Waaw, ñu ngi koy souhaiter tout le bonheur du monde. Yaayam di Astou Ndoye, doom boo xam ne wax dëgg neex Yàlla doon xale, waaye xale boo xam ne kilifa la. Xale boo xam ne mën na doon ku ne. Waaw, tout tànk la nag wax dëgg neex Yàlla bu neex a jur.
Vraiment, borom anniversaire bi tey muy doomu Limaas Laay, di doomu ki nga xam ne mooy Astou Ndoye, ñu koy souhaiter tout le bonheur du monde, joyeux anniversaire à lui. En tout cas, ñu ngi koy souhaiter lépp loo xam ne ngëneel la, Yàlla maanaam wàcce ko ci jëmmam jooju, mu doon mag bu am njariñ, mag bu jariñ société bi, mag boo xam ne ñi koy jur, maanaam ñi ko meññ, rëccuwuñ ko benn yoon.
Wallaay. Kon ñu koy wax happy birthday rek, longue vie à toi. Na gudd fan.
Maam Libaas.
Yàlla na doon xale ba am ñam.
Amin.
Mi ngoog, yàlla na ko Yàlla defal jàmm.
Amiin.
Mu yàgg koo feete ci barke Seydina Muhammad.
Macha Allah, waaw, ba ngi noonu. En tout cas Mbodj, waxtaan bi am na solo lool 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 lool, waaye nag day mel ni li ñu jotoon na kii ci heure bi, waxtu bi dab nañu, waxtu bi dab nañu, waaye daa am question boo xam ne bëgg naa ñu toj ko laata, maanaam laata émission bi di jeex.
Mooy ban?
Kii daf ma bindal, mu ne ma: Mbodja jooma laajteel ma Mbodja, maanaam jigéen ban mooy bi nga xam ne neen da ko laajte woon bii passé, mais jotuñu ko ci woon tontu. Moo tax xam naa mu revenir at question bi. Jigéen ban mooy position bi nga xam ne mënu koo rëcc, mënu rëcc góor, ndax jëkkëram doonul góor boo xam te ne yëg yomb ko, jëkkëram pour mu yëg yomb ko.
Pour mu yëg.
Pour mu am bànneex yomb ko.
Waaw.
Lan nga xalaat ne bu ko defee jëkkër ji, maanaam dina satisfaire jëkkër ji, ndax jëkkër ji da koo féete fu ne, waaye moom satisfaireul jëkkër ji, te du tëleem, mais jabar ji, jëkkër jee tële, moom du tëleem, moom ku jigéen ki, mais satisfaire jëkkëram moo yombul.
Na koy joxe nu ne.
Ne ndax ko ah mu joxe ko ko nu ne.
Na koy joxe fu ne, na ko yàq te loxoom bu mu jug ci tubéy ji. Fu mu toogee ak moom, na loxoom ràmb ci tubéy ji mu làmb.
Dëgg la.
Position bi gën a neex nag, mais di ko agressé, di ko bëmax ci lal bi, bëree ba daana ci kaw lal bi, wala taxaw di wax ak man, bëmax la ndànk nga jaaxaan, ma summi la, sëgg way lu toog, jug nu ñoo ngi ko toog ci kawam di ritale.
Yow ritit ko lu neex. Macha Allah, dégg na ko ndax mu ngi ci direct bi.
Góor bu yàquwul ci jigéen, xerul ci jigéen, yaa koy xeral ci jigéen. Yaay fexe ba mu bëgg jigéen.
Te góor bu yàqul ci jigéen sax, pour nga satisfaire ko day yomb.
Waaw.
Ba xamagul lu bari.
Dangay fexe nag ba yàqu ko, jàmmal ko ay neex-neex, neex-neex yooyu nag, sa loxo nay miin tubéy ji rek. Te foo ko fekkee tëdd xaju fa, tëdd fa. Di ko ñamantu, di ko sàccantu, di ko ko jox.
Dëgg la.
Su jox bi dee tegloo, day dem ba am envie bi.
Loolu am na.
Su demee ba yàqu rek, c'est fini. Dangay toog sa dootu mën a dund sans yow, dootu nangoo fande, day bëgg di la làmbatu fu ne, di la tëddee nu ne.
Parce que yaa ngi koy ñamal lu commencé, lu ko commencé neex.
Man góor gu xamul dara ba ma ko joxoon, moom laa gën a mën a sëyal sax ki xam. Góor gu xam lépp neexut a sëyal.
Dëgg la. Loo def defit la liñ naan loo def
Ni boo sol ni boo sol mu ne la gis naa ko ci joomaa ba ma koy doxaan.
Lu leer.
Joomaa ni set boobu ni nga ko jàppee woon boobu neexul.
Neexul.
Position boo andi fekk ritam na leen du tambal leen.
Waaye loo sol mu ne la kon lii am na bébé.
Boobu neexul.
Li nga sol rafet na.
Mais góor gi Góor gi apprécié nga koy jommal loo xam mosu koo ñam, muy xaacu du yuuxu.
lépp bees si moom.
Kooku kenn mënu laa tàggaleeg moom.
Déedéet.
Mais góor gi xam lépp, xam dooma daal.
Te loo ko xamal nag dootu la fàtte.
Solo ko mbalax. Xanaa xamoo ne man kaay ma wax la, su ma doon sëy damay tànnal góor gu xamul dara. Mais góor ñi di ko sa sax di waxtaan waxtaanu sëy, boo sëy ak ñoom ci aar sa saaku ya nga jëm, mu ne la woon lu la jaaxal. Moom day xaaj rek, boo leen ko joxee ba doyal ñu buñ paree nga tëdd. Position boo def ñoo ko gën a xam.
Leer.
Màcc boo andi ñoo ko gën a.